Jigéen. Mais góor jigéen, balaa nga koy wax nit ki, day fekk nga gis ko mu tëdd góor. Même boo gisee góor ak góor di dugg hôtel, bu leen tuumaal góor jigéen, parce que mën nañu dugg di waxtaane business, mën nañu dugg di sangatu. Xaaral ba teg say bët que ku góor kii mu ngi si kaw góor, mu leer la leer Yàlla li nga wax am nga si preuve. Noonu ngay mën a tuumaale doomu adama. Mais sénégalais, un, deux, trois, yow caga nga, yow góor jigéen nga, pour lan? Léegi yow nga ñëw encouragé boo yooyu naan seen xeex noble na, c'est parce que dañoo tuumaalul sa baay góor jigéen. Te man leer na ma leer Yàlla sa papa góor jigéen la. Yow waa ji, yow mi ma taf, te na sénégalais yëpp xam nag yaa ma tooñ, yaa ma taf, yaa tudd sama tur, yaa ma joobe. Ma tegaat vidéo bi dernière, sëñ Pape ñëw siif le temps may wër beneen vidéo bi ñu dégluwaat lii la wax.
Démb dama scrollé ci TikTok bi, ma romb benn
Kali Kali, may ma ma siif.
Waaw.
benn live bu Kaliphone.
Ñëwal sëñ Pape, bisimilah.
Xaw ma ndax sama réseau bi baax na, yaa ngi may dégg?
Waaw, day xaw ruus nag, mais ñu ngi lay dégg, waaw, mais waxal.
Namm naa la sama waa ji, ci loo ne mbaa yaa ngi ci jàmm? Nuyu naa la, nuyu ñi fi nekk ñëpp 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 ñëpp, tabaar fakàlla. Tey moom tëj saison la ñuy def, laaw la cat. Xam nga man bu ma lëmbee TikTok bi ba mu yàgg, damay jékki-jékki tëj saison, jékki-jékki raar sama benn raar. Décision boobu laa jëloon, waaye saison bii fi ma koy tëjee dafa neex, ndax xale bii, bala may ñëw ci xale bi, damay ñëw ci paa bii, borom kanam gi ñu sa mel ni beñe bu ñu këpp carbonate ba mu funki, màggatu kooba bara jooyee, màggatu góor jigéen yu perte yi nga xam ne li ngeen nekk da ngeen cee perte. Moo tax ku ngeen gis mu réussir, ku ngeen gis mu am jom, ku ngeen gis mu tekki, ngeen iñaane ko, soxore ko. Hey, man duma Issa Touré, man duma sëriñ Imam Touré, duma sëriñ ma Samba, duma sëriñ ma Demba. Dama ne man boo duggee ci man damay ubbi sa lëfal ndey ba mel ni talaatay leer, da ngay jaay caga. May ma ma ràccu Kaliphone, may ma ma ràccu, may ma ma ràccu, def sama téléphone non vibré. Du da nga bëggoon buzz, di nga am buzz, buzzu góor jigéen ngay am tey, yow dootoo ko defati. Man duma Issa Touré de, man duma Imam Issa Touré, man duma sëriñ, duma xut bu samaan, duma wàlliwu, duma malaaka, duma jinne. Kooba bara joolaa, caga buy dox laa ni yow. Man kenn duma tuumaal naan ma góor jigéen, may daanu ci ay teen ki ñu may sacrifier di ma rey, ñu naan nañ ko autopsie. Hey, man boo ma nee góor jigéen damay ubbi. Du tëb rek di acharné wu ci góor jigéen yi, déedéet. Góor jigéen boo duggee di leen acharné wu, da nga ci am déception. Góor jigéen nag dañoo saay-saay. Waaw, góor jigéen dañoo saay-saay. Léeg-léeg dañ lay nax, dik la dara ba kattanteeg yow wala ñu utiliser la, duñ la ko jox. Su ko defee nga mer, acharné wu, génn nag sa xol bi di dagg. Lamine Kanga Maris la dem di kattanteeg xale góor jigéen ya nekk Maris, ñu dik ko téléphone. Xale bi, man Lamine moo ma message, man Pape Mbaye, Lamine Kanga mi message ma, su ma paree dinaa ko capturer yónnee la ko. Allo Mbaye, noo def? Dama la bëgg a am lu ma waxtaan ak yow. Ma xool ko, gis ni ba ma nekkee Gambie moo defoon vidéo naan Pape Mbaye dafa bëgg revenir ci sénégalais yi, daa bëgg sénégalais yi accepté ko, moo tax muy toog naan changé naag nangama nangam. Ma ne ah, xale bi moo ma doon duulal. Xanaa kii dafa fàtte ni man faalewu ma sénégalais yi. Man lan laay bëgg lu neex sénégalais ak lan laa bëgg sénégalais yi accepté ma, bu may ñëw taxaw naan leen man damaa baax ak damaa nangam. Ma bindaat ko message ne ko yow duul yi nga may duulal, mu ne ma jël ma wala nga jox ma sa numéro WhatsApp, dinaa ko capturer yónnee la ko. Bi ma paree, benn xale dagg vidéo bi yónnee ma ko, ne ma Mbaaya, man de sama benn yoos, xam nga katt-katu góor jigéen yoos lañ koy woowee. Tey laay wax ay bal, damay tëj saison bi. Kali, damaa jël décision nag. Xam nga yow, man su ma nekkee ci TikTok bi ba toj ko ba mu neex, man su ma tojee TikTok bi ba TikTok bi neex, damay jékki-jékki nag supprimer samay vidéo, nekk ci sama jàmm, daw benn 6 mois wala 3 mois. Tey la démb laa jëloon décision boobu, waaye fi mu ne Lamine Kangam ba mu yeewoo julliwul, moom laay tëjee sama saison. Lamine Kangam, Kaliphone, kattkatu góor jigéen yoos lañ leen di woowee yoos. Lamine Kangam moo dem ca Hann Maris di yoostu xale bi. Xale yi Sénégal dañoo bëgg xaalis.
Yii di duul naan góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, ku ci góor jigéen woo ne la kaay kattanteeg man ma may la téléphone, da ngay dem. Xale góoru Sénégal yi koo ci woo ne ko kaay kattanteeg man 5000 francs mu ñëw, parce que lekkuñu, naanuñu, amuñu dara di gat, yoruñu ko. Jeunesse bu perte bii. Lamine Kangam dafa dem Hann Maristes di kattanteeg xale góor jigéen yi. Kamu kattanteel dik ko téléphone, mu kattanteeg moom ba pare. Góor jigéen yi dañoo saay-saay, léeg-léeg dañ lay dig duñ la jox, joxuñu ko téléphone bi, looloo tax mu mer. Génnam bii mu génn, kenn xamul fu mu jugee, kenn xamul ci asamaan si la génne, kenn xamul ci suuf si la génne, ñëw ak tuñam yu teg cottu ndeyam boog bopp kooyu Lamine Kangam sax yor naa ko. Kaliphone, xale bi ma ko yónnee, xam nga nu ñuy def? Damay taal live, live góor jigéen laay taal. Dama ne Lamine Kangam bañ ma koy wax, xam nga man soo jëflanteeg man wala nga xam ma xam la, du may sawar ci say mbir. Ba ma bindee message ne ma dama la soxla, ma ne ko du ma wax ak yow parce que da nga yara di ko. Mu ne ma daa am lu ma la bëgg a expliquer. Yaa ngi dégg? Faalewu ma ko. Xale ba mu kattanteel laa bañ a tudd turam, waaye su ma siifee ba taal sama live ba taf Lamine Kangam ba war a génnee sullam bu ñàpp ndeyam bu wow boobu, mooy kooy yooyu nga xam ne day sew ruuj, bopp bi def chapeau. Yow de Lamine Kangam, Issa Touré dina la gën a wexaat. Yow imam bi, yow doo nelaw. Yow xamoon nga ne bu la mbaaya siifalee, yow Lamine Kangam, yow xamoon nga man ku ma mës a bàkk ci réseaux sociaux bi, bu ma nee pat rek xamal ni dencal naa la ay bal. Dama ne la Lamine Kangam tojal so. Man duma imaam Assane Touré, duma imaam Issa Touré, man duma plongé ci teen, man ci sa biir dëjëw nday laay plongé. Sa ndey jooju nga xam ne caga la, yow sa ndey sax dinaa ko génne taf ko. Sa ndey jooju nga xam ne caga la, sa ndey jooju nga xam ne xale ya dëkk parcelle yëpp moo leen xamal góor. Xale yi nekk parcelle yëpp ci sa yaay la ñu jàngee yéeg. Yow Lamine Kangam, yow xale bu ndaw dangaa juddu, yow li yow sa kooy bu ndaw bii, sa saram ndey, yow yoos nga dem ci ubbi yi ne da ngay kattanteeg ubbi yi. Ubbi yi kooy bu rëy la ñuy wër. Xale ba dikk la téléphone, nga génn sa kooy bi mu ndaw, xale ba kattanteeg yow mayu la téléphone, daa tax ngay génn ku ne nga di ko jën góor jigéen. Dinañ ubbi sa lëfal ndey. Yow xamoon nga ne deretu imaam Assane Touré mii nga tëmbal ci teen bii. Xamoon nga ni imaam Assane, imaam Issa Touré mii amam bala muy nelaw, yow Lamine Kanga di nga weeru ba mel ni géej, ngay ñëw sa mel ni saxu duus. Man xoolal sa baay Abdou Karim Gueye Xrum Xax mu nga jël muy ñëw sa mel ni unk ne mooy sa baay. Maam Mati Gueye, maam Matar Gueye mi ñëw sa mel ni fromage la vache qui rit ne mooy sa maam. Ñoom ñëpp faalew ma leen. Da ngay soog a dugg nag, da ngay soog a jóg. Boo kattantee góor jigéen mu dikk la téléphone, doo ko xeexee nii. Ni nga ko war a xeexee mooy bu la woowatee nga ne ko kattu man ndeyam ñëw, parce que bu njëkkoon bi danga maa nax. Waaye génn koo romb ci mbedd mi muy dox nga ne ko góor jigéen la, koo romb ci mbedd mi muy dox nga ne góor jigéen la, ba fekk kilifa goo xam ne nii nitu Yàlla bokk ci kër Seydi Alaaji Malick Si, jël wér di Cheikh Ahmed Tidiane, nga tuumaal ko góor jigéen ba ñu sóob ko ci biir teen. Hey, dinañ toj sa cottu nday yow Lamine Kamba. Ngay góor jigéen, yow ko la xool ni ngay melestikoog sa bopp bi xam ne góor jigéen nga. Lamine, Lamine dëgëroo di. Lamine maa la gën a saf góor. Lamine bu ma fëggee sama dënn diisal sama baat, maa la gën a góore. Sa data nday yow Lamine Kangam. Keroog ba nga tuumaalee Tafi, Tafi ñëw fekk la ca buntu cybercriminalité di toj sa job bu ndey. Bu ma ci jàppul woon Tafi ci kaso bi la jëmee sa ndey. Yow xam nga ma bu baax, yow ajaratu Lamine Kangam. Xam nga ma bu baax. Xam nga ma bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li ma lay wax yaa ko gën a dégg fuuf. Ka nga kattanteel ca maris mu filmer say kooy, sa bopp kooy bu gudd bu sa bopp kooy bu dijj boobu ak sa yaramu kooy bu sew. Ku xool sa tuñ yi ak sa kanam gu ñàpp ndeyam googu, ni sa bopp bi rëyee, sa yaram bi sew, noonu la sa sull bi mel. Ngay ñàpp ndeyam, portable la tax nga rey doomu jàmbur. Portable la tax nga tuumaal kilifa góor jigéen. Portable la tax nga tuumaal baayu jàmbur góor jigéen. Yow dii du la jikk. Yow di nga tëdd ba guddi di nelaw, sëñ Issa Touré yee la naan la Lamine, Lamine, Lamine. Ma fekk la fa nga tëdd, sëñ Issa Touré di la yee, ma naan la kàngaam tojal sa la fal nday yeewu, dootoo ko defati. Lépp nag kii moo la ko teg.
Xam nga léeg-léeg da ngay foog ne da ngay defaral nit far yàqal ko. Kii génn di la defal vidéo bi moo la teg lii yëpp, ndax keroog siif nañ ci yow, Kaliphone siif na, tudduma la parce que da nga ma bind message bi nga ma bind loolu laa gis, xam ne yow da nga may topp. Sama doom ja nga kattanteel ca Maris woo ma ne ma Mbaaya, man de sama benn yoos moo nekk ci TikTok bi di la wax ay xeme. Ma ne ko saban yoos, mu yónnee ma ko. Ma ne ko mu yéen xale bi kii message na ma, mu ne ma sama yoos la, man mii la kattanteel, ma dik ko téléphone iPhone, joxuma ko ko mu mer génn ci réseaux sociaux yi. Waaye nee naa ko bés boo ma tuddee sa koy yi laay génne, sa data nday, sa koy ngay bañ mu génn dina tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Lamine Kangam, sa koy ngay bañ mu génn dina tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Hey, da nga laal wàlliwu, da nga laal wàlliwu. Wàlliwu bi nga laal mooy sëñ Issa Touré. Xamoon nga ne yow sëñ Issa Touré bu tëddee dinañ toj sa cot. Yow sa sull bi lay génne, dinaa ko yónnee Kaliphone Sall ne ko kooyu Lamine Kangam baa ngi nii. Waaw waaw, dinaa yónnee Kaliphone Sall sa vidéo ne ko kooyu Lamine Kangam baa ngi. Te xam nga ni man du ma waxantu, man la Mbaaya. Lamine, yow xam nga ni yow bu ma la sàjjalee, yow xam nga ni bu ma la sàjjalee ba nga ma messager wuyuwuma la rek, ma limité la rek ci nga xamoon ni Mbaye mi am na lu mu xam ci man. Too Ajaratu maam Mati Gueye mi nga xam ne moo la fi jiitu, xeex na góor jigéen ñi ba màgget.
D'accord.
Karim Xurum xaax sa baay xeex na góor jigéen ñi ba màgget.
Ok. Maa ngi ñëwaat ci yow.
Nga taxaw di kii.
Mais lu ma gënaloon, sëñ Pape, gis nga man booy boobu Lamine sax du ma attardé wu si moom.
Waaye dama ne lu jiin njaaga mooy njaag.
Xaaral tuuti rek, xaaral s'il te plaît. Xaaral rek, xaaral. Xam nga boo gisee ma ne du ma attardé wu si ñoom parce que wax démb mooy sama wax tey. Fii ku ñu jiin nit góor jigéen la te andul preuve, ki la jiin góor jigéen moo la tooñ. Te tey Lamine Kangam bu taxawee ne paa bi da doon sàkku ay xale yeeg ay ndongo daaraak, ba léegi gisuñu vidéo, gisuñu photo, dégguñu audio. Léegi ana preuve yi? Mooy li may wax, waa ji sa papa andil nañ ma ay nit ñëw nañu, ay victime ñëw nañu ne sa papa da leen doon tëdde, mais man bëgguma si def cas parce que awma preuve. Gis ngeen tuuma nu mu yombe. Yow mi ma taf nii dama xamul sa tur, c'est ça mon problème. Mais yaa ngi gis sa bopp, say mbokk ngi gis sa bopp. Ay victime contacté nañ ma ne sa baay, waxuma la yow de, sa papa da leen doon tëdde. Ma ne leen ana preuve yi, andi wuñ ko, moo tax waxuma si. Mais bu dee ku ñu tuumaal te andi ñu preuve rek dëgg la, kon sa papa góor jigéen la. Man Lamine Kangam bi ngeen di wax, déglul vidéo bi mu defoon ci man, déglul lii.
Pape Mbaye. Kaliphone, il est amoureux de Pape Mbaye.
Déglul lii.
Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Kaliphone, il est amoureux de Pape Mbaye.
Du dégg, du dégg. Vidéo bi def na 7 mois, musuma ko tontu parce que boo toogee nga ne Kaliphone il est amoureux de Pape Mbaye, c'est parce que da nga bëgg buzz. Noonu la ñu tuumaalee sëñ Issa bi tamit, parce que sëñ Pape mu ngi fecc, maa ngi fecc, ana amoureux foofu? Nii la ñuy tuumaalee doomu jàmbur yi ah.
Waa léegi Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone dooma may parce que fi ma taxaw dama taxaw ci benn bërëb boo xam ne daa am réseau.
Non, xaaral xaaral ma teg vidéo bi rek nga ñëw pour nit ñi comprendre. May ma tuuti rek, tëjal micro bi tuuti rek.
Bu ma tegal waaju sori ji, dama bëgg nga may ma une minute. Bala ngay teg waa ji, dama ne Lamine Kangam, yow da ngaa weer sa bopp.
Waa ñëwal ñëwal.
Génnu ma weer la de, parce que su ma génnoon attaqué la rek du am sens. Yow da ngaa weer sa bopp. Gis nga nit loo deful, xamuloo ko, dunduloo ko, bokkoo ci, doo mën a xam ñi koy dund. Yow Lamine, da ngaa kattante góor moo tax nga xam ñaari góor yi kattante. Lamine, da ngaa nobante góor ca Hann Maris, nga nekk yoos mu nekk ubbi kattanteeg yow, war laa jox téléphone te joxu la ko, moo tax nga xam ne Kaliphone daf maa nopp. Yow soo musu woon xam ni góor day nopp góor, kon Lamine Kangam doo taxaw nga ne Kaliphone dafa amoureux de Pape Mbaye. Yow soo musul woon a kattante góor, yow Lamine Kangam, doo mës a taxaw nga ne ñaari góor dañuy kattante. Gis nga nit loo mësut a dund, loo xamul, doo ko tuumaal doomi aadama. Lamine, dangaa ñam, da nga dem Hann Maris, ñu ŋàyyi sa ñaari tànk yi, génn sa koy bu ñàpp ndeyam boobu mel ni compas, sa koy boobu di siit dina wër àddina, sa sull boobu di siit nga xam ne mi ngi wow, bopp koy bi mel ni bopp Maam Matar Gueye bi, sa koy bi wow koŋ, def jàddu ndiggu Ouzin Keita bi. Yow Lamine Kangam, yow yaa dem Maris di katt góor jigéen yi. Nee naa la yoos mooy katt-kattu góor jigéen, ubbi mooy góor jigéen bi. Nga dem nekk yoos di kattante ca Maris, ñu dig la téléphone. Téléphone a tax nga rey paa bii. Yow Lamine Kangam, téléphone moo tax nga rey paa bii. Téléphone. Allo Pape, jël ma.
Jox ma sa message, dafa am lu ma la bëgg expliquer. La nga ma bëggoon expliquer, xale ba nga kattanteel ca Hann Maristes expliquer na ma ko. Te damay taal live dajale góor jigéen yëpp. Lamine, damay taal live woo góor jigéen yëpp. Dinaa woo góor jigéenu joolaa yi, góor jigéenu pël yi, góor jigéenu sukulóor yi, góor jigéenu soose yi, góor jigéenu séeréer yi, góor jigéenu njaago yi, góor jigéenu mankaañ yi, góor jigéenu bete bete yi. Dinañ toj sa cottu ndey. Man faalewuma la, nawlowuma la. Man duma wax ak xale. Ba nga ma messager laa xam ne buzz ngay wut. Ba nga ma messager laa xam ne buzz ngay wut. Moo tax tudduma la. Ba nga defee ay vidéo dugal ko laa xam ne buzz ngay wut. Yaa abonné ci man, man delloo ma la sa abonné. Yaa bës sa abonnement ci man. Ba tey ñu ngi ma naan faaloo baag, delloo ma la sa abonné. Munoo koo xeex. Xam nga lu tax seen xeex góor jigéen du safe? Parce que ay màggatu góor jigéen ngeen, da ngeen ñamante góor jigéen. Gis nga nit sooy xeex dara bëgg Yàlla jàppale la ci, da nga ciy raxasu ba set wecc. Tey bu doon koo xam ne musul xam yëfi góor jigéen moo génn di xeex góor jigéen, Yàlla da ko ciy jàppale. Waaye yéen ñiy xeex góor jigéen, yéen ñëpp da ngeen yàgg nuuru ci affaire góor jigéen. Mame Matar Gueye ca Jamra ga, Abdou Latif Gueye njëkk a nekk góor jigéen bi gën a màgget. Mame Matar Gueye génn góor jigéen yi ba retraité ci. Moo taxit xeexu góor jigéenam day tax góor jigéen yi di gën a bari Sénégal. Abdou Karim Gueye Xrum Xax moom góor jigéenu rappeur la, ku ko gis-gis ne unku la, dafa torox. Yow Lamine Kàngam nga ne yaa jël loolu sa data nday. Yow ñi la fa jiitu sax tey la góor jigéen gën a bari biir Sénégal, parce que góor jigéen du jóg biir Sénégal, parce que sa genre yi katt góor jigéen yéen a fa ne. Lamine, yaa nekk Sénégal di katt xale góor jigéen ya ca Maris. Yow looy jooy? Looy jooy? Ah, tuuna la gën a lëf. Xale ba nga ñam mu bloqué la, dik la téléphone. Ah, yow kon jooyoo téléphone ba, yow tuun gu xat gañ la ñamal mu tàng jër moom ngay jooy. Sa data ndey, yow benn góor jigéen ñemeetu la. Benn góor jigéen du kattanteeg yow. Yow bu yeboo nga dem fekk tuunu fas yi, fekk tuunu mbaam yi, fekk tuunu xar yu góor yi, fekk tuunu bëy yu góor yi ca seen kër, nga ubbi seen tuun ya dugal ci sa koy bi. Lii nga bëggoon di nga am ba sa ndey xam naa ko, xam naa sa baay, xam naa seen waa kër gépp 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 gépp, jot naa seeni photo. Dinaa leen taalal live dajale góor jigéen ñi ci àddina bi yëpp ñu ñëw toog. Da ngeen nam riiru góor jigéen rek, góor jigéen yëpp dinañ ñëw toog, xale yi taal seeni live. Te fi mu ne góor jigéen ñi dañoo bari liberté parce que léegi ñëpp dem nañ tukki. Ñii dem nañ Amérique, ñii dem nañ France, ñii dem nañ Espagne, ñii dem nañ fépp. Yow góor jigéen bu perte bi ak sa maam ajaratu maam Matar Gueye ak sa bàjjen Karim Gueye Xrum Xax, yéen a des Sénégal. Nday yow doo nelaw. Yow paa bi nga fekk tuumaal ko mu dee, Lamine doo nelaw. Lamine doo am jàmm. Yow war ngaa fekk paa bi, yow mbaaye nga waroon a tuumaal mu dee. Su ko defee ñu ne laay laay la laa gajangeer ba dee na. Wala nga fekk beneen góor jigéen tuumaal ko. Waaye sëriñ kilifa sëriñ imam Issa Touré am njaboot, am doom, yor ay taalube. Yow Lamine Kàngam, xale bu ndaw toog li ma la ne sa ndey nit ñi dañuy wasin, waaye sa ndey dafa jël loxo bi dugal ci biir data bi, loxo ba naan ko foo ma jëme muy loqati, ñu naan ko foo ma jëme muy loqati, ñu naan ko foo ma jëme muy loqati. Sa yaay romb copparet baag, xonqal baag, uppercut baag, lépp loqati la ne la kattal sa ndey génn. Sa yaay ba mu lay wasin dala xëcc ci biir data bi rek ne la roj nga la génnal. Looloo la metti nga nekk prématuré, juddu ñu dugal la ci kaaf. Sa lépp ndaw, sa bopp ndaw, sa yaram ndaw, sa ndigg ndaw, sa kooy ndaw. Ngay ñëpp ndeyam di jaay capable di nga am buzz nag. Yow fii ngay doxee am buzz ba faw, fii ngay doxee nekk gaynde ba faw, fii ngay doxee yor drapeau bi ba faw. Yow sa dëjjaw nday Lamine Kàngam, sa juróom-ñaari cottu ndey ak sa bàjjen bii.
D'accord. Naanal ndox. Pape, naanal ndox, maa ngi ñëwaat. Waaw, naanal ndox ba muy Ok, merci.
Dafa waxal lu la neex.
Léegi yéen ñi doog a ñëw, dafa am ñuy laajte waa ji mooy kan. Xam naa ne fu mu ne nii waa këram ñu ngi koy woo, papam wala yaayam wala jabaram wala tantam wala ay nijaayam. Yaa dugg si Kaliphone. Man kenn mu wutee buzz. Taf nañ sa photo, day dem YouTube, day des à vie si réseaux sociaux. Du ne nga dagg yi ngay xool, say doom dinañ gis dagg yi, ñu jël suñu baaraam di ko dugal sa tuunu yaay. Bàyyi woon nañ saaga nag, mais dañ ko teg rek. Ñun ku dugg si ñun yaa ñu tooñ.
Sénégalais nag duñu xam ku tooñ ku fay lu ñu xam. Moo tudd sama tur, moo jël sama photo taf ko ci compte TikTok am, tudduma turam, xaw ma ko. Lamine Kàngam moo doon wax ak man ay jamono, moment précis yi ñëw ma tontu ko. Sa gat nekku si, sa gat nekku si. Lamine Kàngam bii, vidéo bi mu def nii ëpp na 7 mois moo ko ci man, musuma ko tontu. Déglu lii la wax. Ni mu tuumaale Kaliphone, noonu la tuumaale oustaz bi génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Noonu la ñuy def di dem di tuumaal góor ñi rek. Déglu leen fii lu mu wax.
Kaliphone, il est amoureux de Pape Mbaye.
Déglu leen, déglu leen. Def vidéo Pape Mbaye fecc ma fecc. Loolu mooy Kaliphone il est amoureux de Pape Mbaye. Mu ngi may tuumaal góor jigéen. Munoon naa janneer lii gàlleer lii daal di deeg wala yi kan xamut, mais fekkuma si. Parce que comme seen papa yi ñoom ay góor jigéen lañu, jàpp nañ ne ku nu gis ne góor jigéen la. Man jigéen laay wër, ñi ma xam yépp xam nañ ne Kali jigéen rek lay wër ba fajar dem tëddi. Man na ba tuuma bañ nañ ko ba ñu ne ma ñëwoon nga kër ga fekk fa jigéen, ma ne ko waaw maa dóor. Man waruma góor, man waruma góor de, jigéen laay wër comme réel góor yépp di wër jigéen. Góor dëgg, ñi ma xam dëgg xam nañ ne daf may dara ki góor, bu ma deewee sax bu ma góor suul, waaw, pour muy neex. Léegi moom mu bëgg a buzz, booy bi fii la doore bëgg buzz, di ñëw di tuumaal Kaliphone, jóge noonu dem bay tuumaal imam bi, oustaz bi. Déglu leen lu mu wax fii, après ma ñëw.
Nopp Pape Mbaye. Kaliphone, il est amoureux de Pape Mbaye. Déglu bu baax a baax, wax la ñaari affaire yoo xamante ne Kaliphone ak Pape Mbaye bëgguñu ngeen xam ko. Première bi moom mooy boo gisee Pape Mbaye fan yi mu diw bër sénégalais yi commencé di leen fréquenter, di bëgg sénégalais yi di ko miis, dafa bëgg dellusiwaat biir Sénégal. Parce que États-Unis boobu noonu mu nekk fu mu toll nii, Donald Trump dafa tere mbirum góor jigéen et que léegi xam nañ ne ñoom léegi seen doole fu mu toll nii jeex na foofu noonu, moo tax mu bëgg retourné waat ñëw ci sénégalais yi. Te sénégalais yi bañ leen, am leen seen fulla, am leen seen fayda, bu leen ko nangu. Noonu la demee, mu bëgg ko jaare ci Kaliphone, bañ leen, bañ leen ba tëdd si naaj bi. Waaw, bi ko dëkk bi soxlaa, bi ko Sénégal soxlaa, mu waroon nekk benn source de motivation pour jeunesse bi, waroon nekk koo xam ne société sénégalaise dafa yaakaar si moom, compter ci moom, dafa bañ ba tëdd si naaj bi, daal di dem biir États-Unis ne leen man wax dëgg Yàlla xamal ne sénégalais yi man faalewu ma leen, toppatoo ma leen, dundu ma leen, li ma arrangé mooy mbirum góor jigéen, te comme que bëggoo leen ko dinaa leen fi ne ñukk dem États-Unis bi ñu ma ko nangulee. Léegi nag mu dem nag pendant des années et des années, Pape Mbaye dëkk di xas sénégalais yi. Foo Pape Mbaye fu mu toog ne Gambien la, xanaa Pape Mbaye tey la bëgg a nekk sénégalais, fu mu toog ne Gambien la. Léegi mu dem nag gàddaay pendant des années et des années, mu xëy un bon jour rek bëgg a ñëwaat, xam nga retourné waat ci sénégalais yi. Man mais ngeen yeewu quand même, ngeen war a xam lan moo ko fi andi. C'est parce que fu mu toll nii ñoom amatuñ doole États-Unis, mbirum góor jigéen fu mu toll nii ñoom privilège bi leen Donald Trump joxoon instant rocc nañ ndey privilège boobu, ñu amatuñ fa, jaratuñ fa dara, nekkatuñ fa tous. Moo tax mu bëgg retourné waat ci sénégalais yi, bañ leen ba tëdd si naaj bi. Kaliphone nag moom mooy doomaraam bi nga xam ne moom moo làqatu si ginnaaw quoi, moom di organiser maanaam ay live am, bëgg ngeen jubóo gayan bi, bañ leen, bañ leen ba tëdd si naaj bi, bu leen ko nangu, bu leen nangu nekk nooy booy. Deuxième affaire bi moom mooy Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Kaliphone il est amoureux de Pape Mbaye. Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Pour wan leen ne rek, xool leen, xool leen rek commentaire yi, lii leen commentaire yi nii ko daa xoolal commentaire yi ma leen tafal nii, xool leen. Ñëpp ko remarqué, ñëpp remarqué Kaliphone ne da nga nopp Pape Mbaye. Te nag Kaliphone bu fekkee ne da nga nobante ak Pape Mbaye, non pour man xam nga dem leen ngeen takkante ci quoi, ngeen soit ngeen des Europe wala ngeen des Amérique quoi, parce que yéen ñaar ñëpp du ngeen source de motivation, yéen jaru leen dara si dëkk bi, jeunesse bi gëmuñu leen, faalewuñ leen, parce que yéen du ngeen ay nit ñu baax, du ngeen référence. Noonu la demee. Kii markatu tar la, Kaliphone markatu tar la, marboniste la, Pape Mbaye góor jigéen la. Léegi yéen ñaar yéen loolu njëriñ société sénégalaise? Wax ma Kaliphone laa wax ma léegi yow ban njëriñ nga mës a amal Sénégal quoi? Sénégal ndax mës nga ko amal benn njëriñ? Wax leen ma ko si commentaire bu fekkee Kaliphone mës na amal njëriñ Sénégal. Kaliphone amul njëriñ Sénégal, Kaliphone du référence. Pape Mbaye ban njëriñ la amal Sénégal? Du da ngeen démarré woon ne fi mu toll nii instant yéen a ngi commencé feeñ tey ay fecc la quoi. Da ngeen démarré woon ci concours alxuraan, jékki-jékki alxuraan ba jeex ngeen commencé di tànn biir si biir live bi. Loolu mooy yàpp Yàlla dëgg. Lii mooy maanaam sénégalais gars yi leen bëgg a manipuler di ko jaaree si ay affaire ay alxuraan. Pape Mbaye toog di leen wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñu mujjee ko ci ay alxuraan, ñu mujjee ko ci ay sabar. Même live bi la, alxuraan yi am, sabar bi ci la am. Ngeen war a xam ne ñi ñoo yàpp Yàlla, ñi dañuy mbubboo Yàlla, parce que yéen xam na ne sénégalais ñu si ëpp si yéen maanaam xam nga dañoo naïf quoi.
Ku leen bëgg a nax na ko jaare ci Sëñ Touba, Maam El Hadji Malick, wala Yàlla suñu borom, wala yonent bi. Yeewu leen gaay yi, 21e siècle lañ nekk, ku yeewuwul rek perte nga. Noonu la demee.
Tu gis ngeen.
Xam nga dafa bëgg.
May ma tuuti, may ma tuuti rek, di nga ñëw, may ma tuuti rek. Du sénégalais yéen a ko gis. Wax na fi ba pare, waxu fi dara. Lu ko jaral lii buzz. Ay Kaliphone boo nobee Pambaay, demal nga takkanteeg moom. Kaliphone day mar bun, parce que comme moom papam day mar bun, yaakaar na ni ku ne day mar bun. Fii la dooree di tuumaal doomu aadama yi. Tu gis nga nii la dem sans preuve. Mu ñëwit accusé paa bi, paa bi góor jigéen la, paa bi góor jigéen la, paa bi góor jigéen la, si ay fen. Du gis ngeen paa bi lu ko rey, du gis ngeen fu mu jóge. Ay nit yoo xamante ni dañuy jékki-jékki taal seen vidéo rek di fen rek pour buzz. Pape Mbaye ngi fecc, maa ngi fecc. Ñaata sénégalais ñooy fecc? Youssou Ndour di fecc, Mbaye Dieye Faye di fecc ci wetam, naan yu mu ne ko Mbaye ñuy fecc. Xanaa ñoom ay góor jigéen lan? Du gis nga sénégalais. Wally Seck jékki-jékki yuuxu, fecc katam bi tudd ko, ñu fecc. Loolooy góor jigéen. Du gis nga sénégalais. Parce que boy bi amuñu esprit, mënuñu ñëw si TikTok toog communiquer, wax débat, mënuñu ko. Si lii la ñuy commencé jël ay nit, kii nga kii góor jigéen la, kii fecc na, Kaliphone dafa nobante Pambaay, Pambaay dafa ne Gambien la, mënatul ñëw Sénégal, dafa bëgg ñëw Sénégal, marbun la ne wax na 30 minutes waxu fi dara. Si la jékki-jékki ñëwaat, jékki-jékki naan way am na benn imam boo xam ne góor jigéen la, juutal na ay xale, juutal na ay taalibe, si benn preuve amu ko. Du gis ngeen, parce que lu mu tàmm la. Léegi doomu sarab ndeyam yi mel ni waa ji ma taf, parce que man booy bee du ma attardé wu si moom, parce que vidéo ba mu ko defee ba léegi c'est la première fois mu tudd si moom, parce que man am na yoo xam ne du ma la tudd, du ma la tontu, parce que man bu ma la motul nawle, ba motul nawle, je comprends pas, du ma la tontu. Mais waa ji di jël défense am taxaw tey comme moom nu ma tuumaale ne góor jigéen laa, sama waa ji yaa ngi seetaan, bu ko tuumaaloon ne sa papa góor jigéen la, markatu bun la, doo ko défendre. C'est parce que da ngeen di gis ay fen di bëgg ànd si ay fen. Man je ne suis pas comme ça, man du ma ànd ak nit si ay fen. Ay sëñ Issa Touré góor jigéen wala du góor jigéen, balaa nit di si prononcé wu day fekk nga am preuve. Bu ma amoon preuve ngeen xam ne sëñ Issa Touré ku dul moom, bu ma bëggee wax si moom damay wax si moom. Yàlla sunu borom rek laa ragal, mais aw ma preuve, du audio, du vidéo, du photo, du dara. Ay nit jékki-jékki rek naan am na sëriñ bu am ay taalibe di tëdd ak taalibe yi, sëriñ bu am taalibe di tëdd ak taalibe yi. Waa taalibe yi ñuy tëdde, ana seen papa ak seen yaay, ana seeni mag, ana seeni bàjjan, ana seeni nijaay? Ba ñoom mënuñu dem police wax ko police depuis ay weeri weer wala ay at dañuy jékki-jékki ñëw si réseaux sociaux def seeni faux compte di fen. C'est parce que souvent dañuy am haine envers sëriñ bi, parce que sëriñ bi am na ñu mu ñaanal ñooñu tukki nañu, am na ñu mu taxaw ñooñu tukki nañu, ñoom ñi fa yàgg mënuñoo tukki. Jékki-jékki ne xaaral ñu ubbil sëriñ bi xeex, xaaral ñu ubbil sëriñ bi xuloo, xaaral ñu ñëw commencé ko jeebaane, parce que comme yàgg nañ ci daara ji tekkiwuñ fi salaamaaleykum, xaaral ñu andi problème. Noonu lay demee. Mais sëriñ bi ku ko mës a dégg ci Sénégal, nitu Yàlla la, nitu diine la, nitu Yàlla la, nitu diine la. Ab taalibe bu nekk ak sa sëriñ, sa sëriñ di def naka sudul noonu, ñaata sëñ bi la am si a taalibe? Ay junni taalibe. Ñett nit ay génn wala ñeent nit ne sëñ bi def na ma nii. Ana yeneen junni ya? Ana yeneen junni ya? Association kaay ñu yàq diw, loolu yàgg na Sénégal di tuumaal nit. Pourtant waa ji wax naa ko ko, yow mi ma taf nii, sa waa kër ñu ngi suivre live bi, parce que là y a 8500 sénégalais di seetaan. YouTube it ñu ngi ko def direct, wër na àdduna. Sa papa góor jigéen la, mbaa doo ci mer rek, parce que Lamine Kàngam dafa tuumaal papa jàmbur góor jigéen, nga kontaan si, nga bég si, di ko support, te andiwul preuve. Man ma ne la sa papa góor jigéen la, xanaa doo ma ne Kaliphone an sa preuve. Ku neex rek ne diw góor jigéen la. Léegi sama waa ji, yow góor jigéen nga, sa papa góor jigéen la, ki jur sa papa góor jigéen la, neex na. Bu ëllëgee booy dugat si Kaliphone, tàggul say mbokk, dootoo dugg si man ba yowmal xiyam. Leer na.